Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di ziar, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag muy numéro 7. Dañuy ñëw ci lan? Dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy audience. Bu ngeen fàttali ko, vidéo yi passe ñi ngi woon contenu, tey dañuy ñëw audience. Audience mooy lan? Mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan sa ay vidéo. Voilà, loolu nag nga war a leen xam bu baax, xam lan lañ bëgg, lan lañ bañ, nan la ñuy comporté woo sa biir chaîne, lan la ñuy seetaan, lan lu seetaan. Loolu la la YouTube indil ci partie analytics bi nga xam ne mooy audience. Boo duggee ci audience rek, ci kaw lu mu la defal spectateur régulier. Spectateur régulier la la defal mooy ñi nga xamante ni dañuy faral di seetaan say vidéo. Maanaam ñoom mun du ma ne vidéo boo dugal ñu seetaan ko, mais ñoo ëpp lu ñuy seetaan sa ay vidéo. Loolu gis nga defal na spectateur régulier ci 28 derniers jours yi, indil nañu 2900 vues. Léegi dalay defal fii ji nga spectateur régulier, comprendre, mu defal la ko. Boo xoolee couleur yi, loolu mun nga dugg nag fekk fi yeneen couleur, ça dépend, parce que YouTube moom moo laa dañuy modifier rek. Mais lu ci am solo mooy day def toujours ñaari couleur yu wuute pour séparer leen. Fii couleur boo xam ni bu violet bi la jël wala violette bi, mi ngi ko tuddee spectateur régulier, ñi nga xam dañuy faral di seetaan si, di seetaanaat, di seetaanaat, comprendre nga. Ñi nga xam ne nag mooy nouveau spectateur, maa ñi nga xam dañoo yem ci chaîne bi rek, peut-être dañoo recherché wala ñu gis vidéo ci YouTube rek cliquer, ñooñu gis nga ñoom la def moo gën a tuuti. Kon ñi ëpp ñu seetaan vidéo mooy ñoo xam ni presque maanaam ñi abonné ci chaîne bi la nga xam ne dañuy suivre régulièrement, comprendre nga, voilà. Donc nag keroog maa ngi koy wax ci groupe WhatsApp bi, gars yi ci bëri dañuy abonné ci chaîne bi, nekk ay youtubeur yooyu ay chaîne YouTube, mais vidéo yi ñuy dugal duñ ko seetaan dañ ko war a seetaanee, comprendre nga. Parce que boo xoolee si logique, vidéo bu ñu dugal ci chaîne bi, lu mu tuuti tuuti tuuti, balaa muy def 24 heures waroon na mu romb 1000 vues minimum, minimum romb 1000 vues. Voilà, loolu mooy war a ni te comme romb 1000 vues ci 24 heures, lu muy tekk ñu bëri abonné nañ, yor nañ ay chaîne YouTube, mais duñu suivre ni ñu war a suivre. Loolu nag lu muy indi, maanaam dara feeñ ci sa YouTube rek jaxase la, nga defee ne wala tey àdduna bi tukki. Fekk na boo doon suivre peut-être yu bari di nga ko xam, lu génn rek sa YouTube nga xam ni nga koy defaree. Maanaam loo war a def tam automatiquement nga xam juste fi ñu ko war a defee, nga dem dugg foofu def ko. Waaw, te loolu ñu ngi koy wane ci vidéo yi, mais malheureusement ñu si bëri, xëy na yow mii di ma déglu nii, xëy na bokk ci, mën na am yow ci seetaankat yi nga bokk, mais bu dee da nga tombé ci vidéo bi juste rek, voilà, nga bañ a bokk ci ñi nga xamante ni dañuy abonné te duñu suivre. Waaw, del suivre vidéo yi, mooy tax nga nekk à jour, mën a xam YouTube ni muy demee. Te boo nekkee youtubeur tam da nga war di xam YouTube bi ni muy doxee, parce que comme da nga ko bëgg a def sa liggéey wala sa deuxième liggéey, da nga ko war a xam bu baax. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy indil fii. Bu ñu ko cliqué woon, gis nga mu indi ñu ci page bi gën ko détaillé. Ji nga spectateur régulier yi 2984 la, mu indil ñu spectateurs yi 4000. Kon ñi nga xam ni dañuy ñëw di seetaan nii, dañ cey yem ci 28 jours yi, te nekkul ñoo xam ne dañuy faral di seetaan lu bëri, ñoom ñoo ñi nga xam ñoom ñoo ëpp, comprendre nga, voilà. Parce que mi ngi nekk 4288, voilà. Données des 3 jours précédents en cours de traitement. Lii nag lu mu la wax, maanaam tey bokk ci, démb bokk ci, bërki démb bokk ci, tardé na 3 fan ci ginnaaw, parce que day calculer lu yëpp soo ko mun dugal. Soo bëggoon xam nag 7 jours yi passé wala 90 jours, 365 jours, da ngay cliquer en fonction. Voilà, loolu comme war nañu ko vidéo yi passé, duñ ko répété. Boo bëggee xam toujours par 28 derniers jours la lay defal par défaut. Yow nag boo su bëggee choisir période boo xam ne période personnalisée la, yaay xool période ba la neex nga sélectionné ko. Par exemple bu ñu defoon 365 jours, léegi lu mu ñu defal, gis nga day changer information bi ni mu la koy defalee. Gis nga indi lu ñu dara, parce que lu tax calcul bi demul. Suñ defee 90 derniers jours, comprendre nga, gis nga indil nañu information. Te bu ñu yóbboo mu gën a sori, du ñu indil information, comprendre nga, parce que tenir ko en compte. Fii gis nga spectateur régulier defal nañu, ji nga 6515, maanaam ñoo xam ni ñoo xam ni vidéo yi ñuy dugal dañ koy seetaan normal. Voilà, ñi nga xam ne ñu bees 15 000 et quelques, ji nga ñooy ëpp. Voilà, léegi bu ñu ñëwaatee ci accueil bi, ñu ñëw ci deuxième partie bi, mu defal ñu, dafa ëpp tuuti, mu defal ñu fii, arrêté fii waay. Voilà, mel ni vidéo TikTok yi da ngay glisser rek mu sauté beneen ñëw. Voilà, wala short yi. Mu defal ñu fi spectateur unique, maanaam ñi nga xamante ni ay spectateur unique lañ. Spectateur unique mooy lan? Mooy par exemple tey defar nga sa vidéo, man ma ñëw cliquer seetaan ko, Samba ñëw cliquer seetaan ko, Demba ñëw cliquer seetaan ko, comprendre nga. Léegi am nga trois spectateurs uniques. Léegi man même vidéo bi ma toog ba suba ma ñëwaat seetaanaat ko, Samba ñëw seetaanaat ko, Demba ñëw seetaanaat ko, di nga am 6 vues. Waane spectateur unique moom, si vues yi yaa ngi fay am 3 vues, comprendre nga. Lu tax? Parce que man comme benn nit la, ma ñëw seetaan ko ñaari yoon, YouTube xam na ne man maa seetaan ñaari yoon. Su lay defal spectateur unique, benn benn spectateur unique la lay defal ci man. Seetaan naa vidéo bi 10 fois, Spectateur unique, YouTube benn la lay bindal, parce que man benn personne maa seetaan 10 fois, comprendre nga? Moo xam sa ay vidéo wala sa vidéo, YouTube benn la may compter. Demba seetaan na 5 fois, Samba seetaan 5 fois, man ma seetaan 5 fois, am nga 15 vues, ku nekk seetaan na 5, muy 15 vues. Mais su dee spectateur unique, YouTube 3 la lay indil ba léegi, 3 la lay indil, parce que ñun 3 personnes rek ñoo seetaan 15 vues yi. Spectateur unique loolu lay tekki, mooy kenn par kenn lay compter. Ku seetaan su utiliser waata même téléphone am wala YouTube am seetaan, YouTube détecté na ni même personne bay seetaan ñaar wala ñett wala juróom wala 10 yoon yi, mais benn la koy compter, parce que par benn nit la koy compter fii. Moom mooy spectateur unique, voilà, loolu lay tekki, voilà. Bu ñu ñëwee beneen bi si topp, mu def abonné, maanaam def na li nga xam ne à peu près, maanaam comme d'habitude, maanaam bu defee 28 derniers jours yi, abonné yi yokk ci seen bi 325 la. Mu ne daanaka dafa yemamaay presque daal, lu toll noonu lañ la ñuy am par 28 jours. Moo tax mu def ni à peu près, maanaam comme d'habitude, voilà. Léegi nag bu ñu ñëwee ci suuf, xam nga fii lañ nekkoon ci kaw nii expliqué. Léegi bu ñu wàccee ci suuf, fii mu ñu defal nii, fii c'est très important, waaw, fii ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Fii lu mu ñu defal: quand vos spectateurs sont-ils sur YouTube? Maanaam ñi nga xam ne dañoo abonné ci seen di seetaan say vidéo, parce que ñi abonné te seetaanuñu nekkul YouTube noonu la lay ñooñu lay jële information, mais ñiy seetaan lay jële information yi, comprendre nga? Ñooñu mu YouTube ne la ban jamono ñoom la ëpp lu ñuy nekk ci YouTube. Loolu lu mu ci jublu, pour booy dugal vidéo ngay bàyyi xel maanaam ñooñu mooy lan, mooy ñiy seetaan sa chaîne bi. Maanaam nekkul nag ñëpp ñooy nekk même heure bi ci YouTube, déedéet, dafay ne heure bi la ëpp lu ñuy nekk ci YouTube. Loolu la mu ne ñu maanaam heure muy basé ci heure locale tam. Calcul bi tam mi ngi ko basé ci 28 derniers jours yi. Mën nañ dem yeneen 28 derniers jours ci kanam, mbir mi changé waat, nga demaat yeneen 28 jours, mbir mi changé waat, parce que ça dépend ci comportement doomu aadama yi, voilà. Léegi mu defal ñu maanaam lii nag, benn rëdd bu ne benn heure la, comme ni mu diwee ci kaw nii ba ci suuf. Fii la la ko defal lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, comprendre nga? Fii mu defal la ko ay heure, comprendre nga? Voilà, 0 heure la lay defal fii, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, 12 heures, 13 heures, ba li nga xamante ne moom mooy 23 heures, comprendre nga? Mu demaat ci kaw defaat 0 heure, comprendre nga? Voilà, benn barre bi suuf nii bu nekk, par exemple fii maanaam mooy nekk 23 heures, bi si topp nekk 22 heures, comprendre nga? Bi si topp nekk 21 heures, beneen bi si topp nekk 20 heures, beneen bi si topp, waaw, ligne nii par heure la. Waaw, benn ligne bu nekk nii topp nii par heure la, lii par jour la. Léegi kon lu mu ñu wax fii, mu ne ñu lundi ban heure la suñuy spectateurs yi ëpp lu ñuy nekk ci YouTube? Ñu wàcc lundi ci mun naa ni 20 heures, 21 heures, di nga 22 heures, 23 heures, mooy te 22 heures, 23 heures. Lu tax man ma ñëw ne 21 heures, 22 heures? Bu la gën a foncé, maanaam moom moo la gën a moom moo la ëpple, bu la gën a desee, bu la gën a leer waa, bu la gën a yaraax bokk laa ko mën a wax, bu la gën a yaraax moo gën a tuuti. Boo xoolee fii nga dafa yaraax di yaraax ba fii amul dara, fii daa vide, parce que heure bii suñu abonné yi bëriwul lu ñuy nekk ci YouTube, comprendre nga? Diggante par exemple tey 5 heures du matin, 6 heures, 7 heures, 8 heures, et cetera, comprendre nga? Voilà, diggante boobu bëriwul lu ñuy nekk ci YouTube, diggante minuit ba 6 heures du matin sax la. Non, diggante minuit ba 6 heures du matin laay wax, minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures ba 7 heures. Diggante boobu ñiy connecté ci YouTube xam nga bëri, parce que heure bu ñu bëri dañuy nelaw, effectivement c'est logique. Bu ñëwee ci lundi bi nag moom, gis nga 21 heures, 22 heures. Suñ ñëwee mardi, gis nga 22 heures, 23 heures mooy heure bi ñu ëpp lu ñu nekk. Suñ ñëwee mercredi, 20 heures, 21 heures, 22 heures, 23 heures, moom moo ëpp temps bu ñu ne à partir de 20 heures rek nee na gaa yi ngi ci YouTube, comprendre nga? Bu ñu ñëwee jeudi, indi nañu fii côté ay 12 heures yooyu, côté 13 heures, gars yi dañu nekk ci YouTube lu bëri. Heure yëpp la ñuy nekk, mais gën a gën a bërante la, voilà. Yaa ngi gis ni affaire dafay gën a foncé ak di gën a clair ak ba ñuul, voilà. Fii boo xoolee ci sol defal nañu 20 heures, 21 heures, 22 heures. Fii même chose. Boo xoolee kon heure bi nga xamante ni maanaam spectateur dañuy nekk si YouTube, 22 heures la. Bu 22 heures moom am na ci page yëpp, 22 heures am na fii, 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 22 heures. Kon 22 heures ñi am dañuy suivre Galsen Tube, 21 heures, 21 heures bokk, 21 heures moom dañuy nekk ci YouTube. Kon su ma programme sama vidéo 21 heures, suy dugg dina fekk maximum de personnes yu abonné ci seen bi nekk ci YouTube. Loolu lay tekki, voilà. Suñ ko cliquer dinañ indil plus de détails. Voilà, mi ngi nii pour mu gën a leer quoi. Voilà, nga gis comme ni ñu la ko wax, mun nga compter fii ba fii, da lay jox nombre heures yi, fii nombre jours yi. Léegi mu ngi nii, peu de spectateurs, maanaam bu gën a ñuul mooy tuuti nit ñooy nekk ci YouTube heure boobu ci couleur yi.
Muy dem mu xaw a leer tuuti, ah, nit ñaa ngi gën a ñëw ci YouTube. Muy dem, ñi ngi gën a ñëw ci YouTube. Bi bii gën a leer nag, comprendre nga, gën a couleur bu gën a fës, mooy heure bi nga xam ne moo ëpp ñuy nekk ci YouTube ci chaîne bii. Chaîne bu nekk nag ak bosam la. 28 derniers jours yu ne tam boo duggee mën na am mu am ay changement sa ci ñi lay suivre. Bu ñu changé heure yi ñuy connecté day changé, parce que YouTube données yi mi ngi koy jëlee ci ñi la suivre di seetaan say vidéo, heure yi ñuy nekk ci YouTube. Ñoom YouTube information yooyu lay jël indil la ko fii pour nga xam yan heure la ñuy nekk ci YouTube. Moo tax sànq ñun la gis nga 21 heures, kon mooy heure bu baax bi ci Galsen Tube. 21 heures, gis nga 21 heures am na fii fond, kii na leer na fii, leer fii, leer fii ba fond. Su ma bëggee publier par exemple bëccëg bi, peut-être 23 heures, 22 heures, 21 heures, 20 heures et cetera. Su ma bëggee publier ay 3 heures, 4 heures yooyu, heure jeudi ak vendredi mooy baax, comprendre nga. Bu passé jeudi ak vendredi moom, mun naa ni di publier 21 heures moo gën a baax sama chaîne. Lii loolu lay jëriñ na nga basé wu ci bu baax pour xam heure yi say. Mais nag nekkul ni heure yi la spectateurs yi dañuy ëpp lu ñuy nekk ci YouTube rek force da nga war a publier heure yi. Heure bu la neex tam nga publier, parce que même boo publier vidéo bi yaa ngi ko publier par exemple tey 6 heures du matin, ci ñi abonné sa chaîne kenn nekkul YouTube, kenn gisu ko. Nga gis vidéo bi am, nga bàyyi ko mu am 3 waxtu, am 2 vues, 3 vues. Sa gars yi bu ñu ñëwee dugg ci YouTube dañ koy gis, dañ ko cliquer seetaan ko. Waaw, li da lay wan rek heure yi ëpp ñu nekk ci YouTube pour boo cliquer nga am maximum de vues, loolu rek la. Mais nekkul nag da nga obligé publier heure boobu. Su la neexee nga publier 4 heures du matin vidéo mu am 0 vue, 0 vue, 0 vue ba 9 heures ci suba, ba 10 heures, ba midi, nga gis mu commencé vues yi commencé naaw, parce que sa ñi lay abonné ci commencé nañ gis vidéo bi. Yaa ngi ko publier woon 4 heures, mais ñoom ñi ngi connecté, ñi ëpp si ñoom ñi ngi connecté côté midi, ñi ngi koy soog gis, wala côté 10 heures ñu gis ko seetaan ko, parce que intéressé na leen, comprendre nga. Moom loolu pour wax lan? Pour wax bu mu la tënk tamit, bu mu nekk ni yow amoo temps pour publier 21 heures, wala bëggoo programmer, parce que vidéo dama nañ ko programmer heure bu la neex, bëggoo programmer 21 heures, barème bi di la tënk nga ñëw di def 21 heures. Non, non, li information la rek, mën nga ko utiliser bu la neex itam doo ko utiliser. Waaw, loolu tam ñu xam ko, am na solo trop nag. Voilà, léegi ñu arrière. Bu ñu arrière léegi ñu wàcc, la moo si topp mu nañu âge 28 derniers jours, maanaam vues yi nga xamante ni am nga ko ci 28 derniers jours par tranche d'âge, maanaam par at. Mooy ñi ngi abonné ci sa chaîne YouTube day basé wu ci seen compte Google yi ñu créé, seen date de naissance yi ñu fa def foofu donc lay basé wu nag. Voilà, ñu si bëri nag dinañ def date de naissance normale ci Google quoi, voilà, parce que boo ko deful tam après mën na indil ay jafe-jafe bis bu ñu laajee ay validation da nga am problème. Voilà, moo tax ñu bëri seen vraie date la ñuy def. Date yooyu lay basé wu nag ci compte Google bi nga xam ne ci la YouTube bi nekk, date de naissance bañ fa def lay basé wu xam nit ki ñaata at la am. Si loo information yi nag lay basé wu ci ñi seetaan say vidéo ñëpp, xool ñaata at lañ def ci seen compte Google yi, mu indil la information yi fii. Voilà, ne ñu diggante ñi am 13 ans ba 28 jours yu mujj yi, ñi am 13 ans ba 17 ans, ñoom 0,7% lañ ci ñi seetaan suñuy vidéo. Ñi am 18 ans ba 24 ans, 48 maanaam virgule 6% lañ. Ñi am 25 ans ba 34 ans, 35,1% si vues ñu am, nombre bi ci seetaan, pourcentage bi ci seetaan. Ñi am 35 ans ba 44 ans, 13 13%, 13 0%, voilà, 13%. 45 ans ba 54 ans, 2,5%. Ñi am nag 55 ans jëm kaw moom, YouTube nee na ma du ñu faral di seetaan samay vidéo. Effectivement, vidéo nii ngay xaalis YouTube moom, voilà, ñi mu gën a intéressé jeunes yi la. Léegi kon lii information bi mu YouTube di jox fii lan la? Mooy tranche wala bokk tranche d'âge bi nga xamante ni maanaam xeetu sénégalais yi ëpp yi seetaan Galsen Tube ay jeunes lañ. Diggante kon 18 ans lañ koy calculer, wala sax mën nañ yëg 17 ans, comme fii def na 13 ba 17 ans, 0,7%. Xëy na 0,7% bi sax ci côté 17 ans. Kon mën nañ ko commencer ñi am 17 ans lay doon, comprendre nga, ba ñu am li nga xamante ni moom mooy 45 ans. Voilà, mën nañu ko def 17 ans ba 45 ans. Mais nag ñi gën a bëri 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 mooy 18 ans ba 35 ans. Voilà, 18 ans ba 35 ans, diggante boobu la YouTube bi gën a intéressé. Lii tam information pour nga xam say contenu ni nga koy defee. Su dee par exemple da nga dugal ay vidéo nii, léegi li ma lay teg mooy sa chaîne bi, ñi ëpp ñu abonné sa chaîne di suivre say vidéo ay jeunes lañ. Kon boo fi defee loo xam ne ay mag wala ay màgget la intéressé, du leen intéressé, comprendre nga. Voilà, boo fi defee tam loo xam ne xale yu am entre 0 ba 10 ans la, du leen intéressé, duñ ko seetaan. Waaw, comprendre nga. Lii information la pour jox la ñi abonné sa chaîne, maanaam ban tranche d'âge lañ yore, pour nga xam orientation yi ngay gën a mën a jox sa contenu pour tranche d'âge boobu. Voilà, information yi am solo la nag ci analytics yëpp nga xam ko dafa baax. Mu ñëwal ñu léegi ci sexe, maanaam ban xeet lañ, jigéen lañ wala góor ci ñuy seetaan suñu vidéo yi. Mu defal ñu fi li nga xamante ni ñëpp ñuy seetaan vidéo yi di YouTube defal nañu ay góor lañ ci 22 jours yu mujj yi lay basé wu nag. Voilà, mais en général sax lii mu même bu ñu defoon at bi loolu lay doon.
Góor ñi, 94,6 % ci ñuy seetaan vidéo yi ci Galsen Tube ay góor lañ, comprendre nga. Defal nañu am na ay jigéen mais bariwul, 5 % la ñooy ay jigéen, comprendre nga, voilà. Ñi nga xam nag peut-être ci seen compte Google defuñu ay âge yu leer wala yu demee noonu, ñooñu 0,4 %, waaw, mooy mottali 0,6 % bi fu mu nekk 100 %. Voilà, kon bu ñuy def suñuy ay vidéo ñu sóoraale parce que jigéen ñi ci abonné ci seen téeméeri téeméeri nit yoo jël ñu abonné ci chaîne bi maanaam wala ñuy suivre vidéo yi, juróom ñoo ci jigéen. Voilà, kon jigéen ñi YouTube intéressé taxagul mu bari noonu, waaye te YouTube pour ñëpp la dem. Zone géographique, maanaam suñu vidéo fan la ëpp ñu koy seetaan. Mu defal ñu Sénégal la ëpp ñu koy seetaan, 77 % yi Sénégal lañ nekk ñuy seetaan suñuy vidéo, 3 % yi France lañ koy seetaane, 1 % bi ñu ngi koy seetaan États-Unis. Bu ñu cliquer dinañu indil yeneen dëkk, mais dëkk yooyu day feewul ba presque du la amal njëriñ. Ñetti dëkk yi mu lay affiché ñoo ëpp ñuy seetaan sa chaîne, moo ëpp njëriñ parce que pourcentage foofu lay gën a concentré wu. Donte dañ ko cliquer ngeen gis. Bu fekkoon tendance bi dafa renversé, ñu def 77,2 % mu nekk nii États-Unis moo nekk ci kaw, comprendre nga, France topp ci, léegi Sénégal bi ñëw ci suuf muy 1 %. Boobaa revenu yi ñu am ci chaîne bi mun naa ne mun na multiplier wu par 4. Voilà, mun na multiplier par 4. Voilà, loolu nga xam ko tamit, loolu signe la, bàyyi ci xel bu baax. Dinañ ci ñëw ci formation YouTube solution bi nga xamante ni dinañ ko door balaa muy yàgg, incha Allah rabbi. Voilà, ngeen bàyyi xel nag vidéo bi moo ko vidéo bi ñu dugal bi passé moom lañ enregistré ndoo même jour. Am jour boobu ñu enregistré vidéo bi ñu leen waxoon arrêté nañ ne vidéo yi dañuy def léegi formation bi. Voilà, effectivement arrêté nañ vidéo bi, dañ ko enregistré à l'avance pour ngeen xam ko noonu. Voilà, comme waxoon nañ ko foofu. Voilà, loolu tax ñuy leeral fii tam dina si baax. Léegi bu ñu continuer, lan moo si nekk? Mun nañu top des langues de sous-titres. Top des langues de sous-titres nag mooy vidéo yi nga def sous-titrage yi, maanaam vidéo yi nga activé sous-titrage ñu koy tekki anglais, français, et cetera. Li tax ci chaîne bi nag du si am importance trop parce que chaîne bi en wolof la, sous-titre bi du dox ni mu war a doxee parce que Google mënugul traduire wolof di ko def français wala traduire def ko anglais. Bu dee nag chaîne nga yor boo xam day dawal français wala muy dawal anglais, lii mën na la amal njëriñ parce que sous-titrage da nga koy def. Bu dee chaîne bi en français la, nga activé sous-titrage wala nga defar sa ay sous-titre dugal ko. Sous-titre mën na nekk texte, mën na nekk audio, nga dugal ko. Su ko defee ñiy seetaan te dégguñu français mën ko def anglais wala ñu def ko espagnol wala arabe. Voilà, mais bu dee en wolof nag, comme Google mënu ko traduire, pour nga traduire ko il faut nga dem def sa texte bopp en français, traduire ko sa bopp, wala nga def sa audio bopp dugal ko, sinon day compliqué. Am na tam sous-titrage automatique boobu moo tax sax ñuy wax nga xam ne YouTube si boppam mooy détecter li ñuy wax ci vidéo bi di ko tekkil boppam. Boobu nag il faut nga wax ko ci langue boo xam ne YouTube tenir na ko en compte, te YouTube teniragul en compte wolof bi. Voilà, léegi ñu yëg ban moo si topp: durée de visionnage des abonnés, maanaam temps bi nga xamante ni peut-être ñi abonné ak ñi abonné wul ñoo la koy indil ci ay heures. Waaw, mu defal ñu ñi abonné 68,4 % ci heures yi ñuy gagné, li ñuy gagné ci 28 derniers jours yi, ñi abonné ñoo ko indi. Ñi abonné ñoo ëpp ñuy seetaan set ñooy. Loolu lu muy teg mooy ñi abonné ñooy ëpp ñuy toog di seetaan vidéo yi mu gën a yàgg, maanaam si ñuy seetaan ñëpp ñi si ëpp ñuy ñu abonné ci chaîne bi la. Ce qui fait que maanaam ñoom 68,4 % yi ci ñoom la jóge ci ay heures. Bu ñu ñëwee ci suuf, ñi nga xamante ni maanaam non abonné yi 31,5 % lañ. Voilà, bu ñu wàccaatee suuf mu ne ñu ce que votre audience regarde, maanaam ñi nga xam ne dañuy seetaan Galsen Tube yeneen vidéo yan la ñuy seetaan, comprendre nga. Voilà, loolu c'est très important. Ndax mu ñu cliquer fii par exemple tey, xaaral fii avant ñuy ñëw cliquer fii sax am na lu ñu la waxoon te dañu ko cliquer pour mu ubbeeku pour nga mën xam fii mooy pays. Waaw, te li ñu ko fàtte. Voilà, gis nga bu ñu defee ci Sénégal, France, États-Unis, Qatar, Royaume-Uni, Mauritanie, Italie, Maroc, Côte d'Ivoire, Espagne. Voilà, Mauritanie bi ñëw na. Waa Gambie waroon na ñëw nag parce que chaîne bi am na ñu koy seetaan Gambie, mais peut-être pourcentage moo faible moo tax dugalu ko quoi. Waaw, parce que pourcentage wàcc na ba 0,1 %, xëy na 0,0 nangam yi doon leen bañ a tenir en compte, mais am na ñeneen ñu seetaan faneen, mais pourcentage ba moo ndaw. Par exemple bu dee ay 5 personnes lay seetaan ci benn dëkk wala ñaari nit wala ñett, du da koy tàyyee dugal. Voilà, loolu ñu xam ko noonu. Voilà, mooy que li ñu wax sànq. Léegi ñu ñëwaat fi ñu nekkoon. Voilà, ñoo woon fii mu ne ce que votre audience regarde. Léegi bu ñu cliquer fii dinañu dugalal ñu ñaata? 1, 2, 3, 4, 5. Mu ne ñu am na yeneen 10, comprendre nga. Suñ cliquer kon dinañu defal 15 vidéos yoo xam ni moom jàpp na ni ñiy seetaan Galsen Tube dañ koy seetaan. Waaw, 15 vidéos yi boo xoolee bii mën a lan mooy C50. Waaw, bii Xalaat TV moo ko def, leeral si li tax ma liggéey ak C50. Li yaakaar naa mag di la. Voilà, King Baba ak Ousmane Sonko. Xam naa fii tam ñuy waxaale gars yi, entre parenthèse la. Waaw, mag di doon nañ seetaan vidéo bi, am na solo, macha Allah. Waaw, mais noonu la tam, ñëppay juum, loolu moom c'est naturel, voilà. Mais benn affaire am na tamit: contrat du particulier moom moo koy saytu. Loolu tam xëy na gars yi ñu ci bàyyi xel. Képp ku entreprise contacté, loolu kii bu ñuy message bu ñuy lancé wala conseil bu ñuy joxe wala youtubeurs yi, képp ku entreprise contacté bëgg am loo ko liggéeyal, publicité wala promotion wala business bu ngeen def, mu wax la nañ def contrat, ñu def contrat bi, nga dem ñoom, nga dem ci siège entreprise wala entreprise bi ñëw fi nga nekk yow, ñu tegal la contrat bi, nga signé, ñu signé, ñu avance la wala fay, def nga ngandum erreur. Loolu kenn du ko def, kenn du ko def. Xëy na nag nit ñi fii affaire yu jëm ci wàllum droit, ay yenn yu jëm ci wàllum administration, lu ci bëree bëri dañ ko gouvernement bi dañ ko waroon di leeral nit ñi, di ko expliquer, mais malheureusement duñ ko def. Ñu bëri lu am ci dëkk bi xamuñu ko. Contrat avocat moo koy saytu. Contrat avocat moo koy saytu. Contrat, surtout maa ngay def contrat ak entreprise boo xam ni dafa légal, constitué, ñëw di def ak yow contrat, da ngay dem uti avocat, nga jox, nga neen xaar jox leen ma copie contrat bi, ma jox ko sama avocat. Nga dem jox ko avocat, nga ne ko nga fay ko, saytul ma contrat bi ndax def nañ ci ay pièges, ay ndëgg sërëx wala loo xam ne arrangé wu ma. Moom dina la mën a, parce que xam nga lu tax ma wax loolu? Contrat yi dañ koy bind, ñaari affaire moo ciy laxasu ci contrat yoo xam mooy ne ñëpp ja. Xam naa lii dinaa def vidéo boppam sa joxe ci conseil quoi, ñu def ko ni en attendant, mais dinañ def benn vidéo spéciale pour lii, parce que contrat ñaari mbir maanaam moo ci laxasu. Benn bi mooy dañuy utiliser ay termes techniques juridiques yoo xamante ni boo jàngul droit doo xam lu muy tekki ci français. Français lañ koy wax, mais lan ay mots français la, mais lan lay signifier ci français, il va falloir nga dem jëli dictionnaire. Te foofu nag dañ ciy dëxëñ ay mbir. Mën nañ la bindal phrase boo xamante ni yow boo ko liiree li muy tekki doo ko xam, parce que termes yi ñu utiliser ay termes juridiques la. Deuxième piège bi mooy dañuy def li ñu naan espagnol yi naan letras pequeñas wala pequeñas letras, voilà, ay bind yu sew, ay bind yu sew, bind yoo xam ni pour nga lire ko da ngay dem uti loupe wala nga dem tax ay verre mepp pour lire ko, tellement bind yi day sew ba kenn du ko mën a lire. Te loolu c'est fait maanaam à dessein, maanaam ñoom ñoo ko defar tey ko, parce que dañuy bind bind yu baree baree bari, def ko mu sew ruuj ba kenn mënu koo lire sooy xool bët nii. Comprendre nga? Foofu la ñuy dëxëñ li ñu bëgg a def yëpp, fa lañ koy dëxëñ te yow doo ko xam. Yow nag soo ñëwee rek ñu defal bind yi dijji ci kaw, ci suuf ñu def fi ñaari ligne, ñu def fi benn paragraphe boobu ci suufu suuf kayit bi, bind yi sew ruuj lañ koy def. Ñoom ñëpp koy def, Sonatel, Senelec, SDE, ñoom ñëpp boo signé ak ñoom contrat, clause yi leen di protéger dëgg def nañ ko ci suufu kayit bi, ay bind yu sew ruuj yoo xam ne mënoo ko lire ak say bët. Foofu la ñuy protéger seen bopp li ñu bëgg a defee, mais bëgguñu nga lire ko parce que affaire tappale la, moo tax ñu def ko bind yi sew. Entreprise yëpp ay def noonu. Yow bu ko defee loolu doo am temps wu lire ko, comprendre nga? Li ngay def mooy xool bind yi dëj yi, waaw, contrat bi, xaalis bi fi muy duggee, ñaata lañ may fay, waaw, c'est bon, lii moom jar na ko, nga signé. Boo signé nag, d'accord nga ci li nekk ci kayit gi lépp, li nga liir ak li nga liirul. Loolu mooy problème bi. Léegi boo demee am ak ñoom problème si yoon, li sax bu ñu demee si ëpp ñuy gagné nit ñi, parce que dañ naan la yaa ko signé woon, nga ne gisuma ko woon, yaa ko waroon liir. Lu tax? Parce que particulier mënul xam loolu. Contrat da nga koy yóbbu ci avocat wala huissier, ñooñu nga xam ne seen liggéey loolu la. Ñoom ñu saytu la ko, bu amee ay pièges ñu wax la ko, wala ñu faram fàcceel la lépp ci wolof ba mu leer sa bopp. Su fekkee da loolu d'accord nga si, nga ne d'accord naa. Su fekkee am na loolu d'accord, nga ne d'accord ma, ñu changé ko. Mais ñu jox entreprise, jox la contrat, nga nekk particulier, nga sëgg rek di jaay affaire intellectuelle, waaw, ok, signé, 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 di def yëfu nandite, fekk en réalité li ñu bind ci contrat bi xamoo ko. Loolu maa ngi leen di conseillé boo ko benn nit def. Képp kuy déglu vidéo, ku déglu li ma wax ko, bu ko def. Xëy na nag comme dafa nekk ci biir vidéo formation nii, même ñu bëri duñ ci jot, dinañ ko defal vidéo boppam incha Allah, partagé ko ci chaîne bi pour nit ñi gën ci bàyyi xel. Waaye ñuy masaw ñi nga xam ñëpp peut-être gars yi nax nañ leen, signé loo leen contrat pour les wëlbatiku bëgg koo détourner pour leneen, te loolu tam baaxul, parce que politiciens yi li mooy seen jikko quoi. Voilà, li mooy seen jikko, dañuy signaler gauche di jaar droite. Loolu nag entre parenthèse la. Bu ñëwee suuf, gars yi dañuy seetaan tam ñu abonné Galsen Tube ji siiw, ñu bëri seetaan King Baba. Waaw, King Baba moo xew. Waaw, Xalaat TV wax nañ ko, Xalaat TV, Zal YouTuber ak Tekki for Life, Chaîne Motivation, West Show, Mac Frous, Walfadjri ak Ficha Sénégal ak GDT ak Jàllale TV. Voilà, vidéo yi daal la ma ne 28 derniers jours yi, ñi nga xam ni seetaan nañ samay vidéo, seetaan nañ vidéo yi. Voilà, moo dafa boole nag tout loolu def. Bu ñu cliqué woon vidéo, mu indi vidéo kese. Voilà, bu ñu indee en direct, mu indil ñu direct yi nga xam ni tam même chaîne yi lay nekk rek, am na yu si yokk peut-être Dakar Buzz, waaw, jeex, ak Solution TV, waaw, ak Dakar Matin, Pape Alé Niang, Et cetera. Yooyu moo ci yokk quoi. Presque audience yi moom presque xamoon naa ko quoi, gars yi seetaan, parce que même personne yi la quoi, mooy bañkat yi, voilà. Voilà, ñu dem xool ci suuf tamit. Léegi lan fii lañ nekkoon nag, ce que votre audience regarde ci 28 jours yi mujj, wala non, 7 derniers jours yi, voilà, 7 derniers jours yi, vidéo yi nga xam ni suñu audience seetaan nañ ko, voilà, parce que préciser na ko, 7 derniers jours yi mujj yi la, voilà, muy une semaine bi. Parce que bu ñu ñëwaatee defaat beneen période, ñu ñëwaat comme bu ñu ñëwaatee lundi bii di ñëw, ñu ñëwoon dugg, vidéo yi mën nañ changer, voilà. Léegi nga ñëw ñu suuf, mu nañu chaîne regardée par votre audience, maanaam chaîne yi nga xam tam ñi abonné Galsen Tube dañu leen di topp. Defal nañu fi 1, 2, 3, 4, 5, dafa ñu yeneen 10 ci suuf. Chaîne yooyu la même vidéo yee rek ci chaîne yi ñu nekk lay nekk quoi en réalité. Waaw, bi si jiitu ñi si waa Galsen Tube yi, bi si jiitu xalaat ñuy suivre Xalaat TV bëri nañ ci, ñuy suivre Tekki for Life, Zal Youtubeur, Entreprendre autrement, West Show, Amadou Fall, Fallou et ses vidéos, Le Berge High Tech, King Raf, voilà, ak Ibrahima Kamara, ak Rafa TV International, Ibrahima Kamara Daily, ak GDT, ak Kenza 221, Elzo Jamdong, voilà. Chaîne bu ci nekk nag, pour vidéo bañ a gudd, mais chaîne bu ci nekk mun naa la wax lu tax audience Galsen Tube di suivre chaîne, di suivre Galsen Tube, di suivre chaîne boobu, mën relation la ñu am. Chaîne bu ci nekk mën naa ko wax, voilà, mais kon vidéo bi day gudd quoi, voilà, ñu épargner leen ko. Léegi ñu arrière, voilà, bu ñu arrière ñu wàccaat. Bu ñu wàccee, bi moo ci des partie bi muy format regardé par vos spectateurs sur YouTube, maanaam ñi nga xamante ni dañoo abonné ci Galsen Tube bi, yan façon vidéo moo ëpp yu ñuy seetaan. Defal na ma ni vidéo normale yi nga xam ne mooy 16 neuvième bi moo ëpp lu ñuy seetaan, parce que barre yëpp dafa fees. Yeneen yi siy topp mooy short. Short tam dañ koy seetaan lu bëri sama abonné yi. Kon lu muy tekki, vidéo yi may def normal nii baax na pour chaîne bi, mais war naa yokk short yi, parce que short moom concentré wu ma ci bu baax, te gis naa ni sama abonné yi nee nañ ma ñu bëgg ay vidéo short lañ. YouTube loolu la mu wax fii, waaw, parce que c'est très simple: format regardé par vos spectateurs sur YouTube, maanaam ñi abonné sama chaîne wala boog ñiy seetaan samay vidéo, format vidéo yi nga xam ne ñoom dañ koy seetaan lu bari ci YouTube, vidéo normal yi la. Maa ngi dugal vidéo normal, vidéo ak vidéo short yi dañ koy seetaan bu baax a baax, mais short dese naa ko di dugal bu baax, ak direct dinañ ko seetaan seetaan bu xaw a bari tuuti, comprendre nga? Voilà, loolu mooy li nga xam ne YouTube defal nañu ko fii, détaillé ko quoi: tout le monde regarde, tout le monde regarde, et cetera, et cetera. Voilà, baax na. Ñu affiché, voilà. Bu ñu affiché loolu, fan lañ ko seetaanee? Ci chaîne yi lañ ko seetaanee, mooy daf ñuy yóbbu maanaam chaîne yi nga xamante ni moom lañ cliquoon sànq. Foofu lépp lu ñuy seetaan, te façon vidéo yi lépp lu ñu fay seetaan. Léegi ñun kon war nañ concentré wu ci vidéo short. Foofu la yem ci li nga xam ne jox nañ ko information ci li nga xam mooy audience, voilà. Léegi vidéo bi ñëw nag, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy, ba leen ko fàtte nag fii nii, voilà, am na solo trop ngeen ciy bàyyi xel. Vidéo bii di ñëw, ci onglet revenu la ñuy ñëw, voilà. Bu ñëwee ci onglet revenu nag, ñu bëri peut-être dinañ ci xamaale lan moo tax ñenn ñi des fois naan ay man sama revenu day wàcc, sama revenu day yéeg, te fekk seen revenu yéegul, wàccewul. Loolu dinañ ko leeral ci vidéo bii di ñëw, ci vidéo revenu, incha Allah. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw. Di leen demander nag, su fekkee abonné ko chaîne bi, nga abonné. Soo abonné tam, ngay partager vidéo yi su dee jàpp nga ni am na ñoo xam ni vidéo yi am na solo te am na ñoo xam ne intéressé na leen. Am nga WhatsApp, am nga Facebook, del partager, sa ami di ko gis, ñoom tam pourquoi pas ubbi seen YouTube di mën a monétiser comme ñëpp. Jërëjëf.